Jërëjëfe waa kër Cheikh na Sadbu, jërëjëf waa kër na Cheikh na Cheikh Sadbu, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Mais Massyla, bés bu ne ànd nga ko Modou Xarañ, mais bés bi Massyla, bés bi bés bu mag la ci yow. Massyla, bés bi dépassé wu la tey.
Bi ma àndee ak moom stade Léopold Sédar Senghor, mu andi le roi des arènes la suur lum amaat daf may bett, mais amatul loo nga xamante ni lu may bëgg ci moom la, parce que xam nga amatul may bëgg ci moom mooy ànd nañ Sénégal gépp am fu ñuy xaar, suñ borom suturaal ñu, ñu dem jëli ko, andi na ko, mu àgg na au sommet.
Mais tey fulaar yu weex yi nga indi di ko takkal gars yi, lan la?
Loolu suma yëf la.
Yu zone yi nag?
Non, loolu xaw ma ci dara, mais yu weex yi suma yëf la. Suma yëf la.
Mais Massyla, lan nga nar ci bis bi?
Non, jàmm ak salaam. Di wax waa Parcelles nañ ñëw ci jàmm ak salaam, di wax waa Pikine nañ ñëw ci jàmm ak salaam. Ku gagné Sénégal mooy gagné. Ñu ñaanal Modou le roi des arènes, di ko wax félicitation.
Félicitation.
Loolu lañ koy ñaanal Yàlla.
Waaye yow teel ngaa félicité Modou Lo di.
Li ne ci sama xol moom laa àndal, ndam laa koy ñaanal lu gaaw, ndam lu gaaw laay ñaan ci bi jaaxi seydil wujud.
Mais bés bi ngeen di bëre tey, Massyla, bés bi nga am xale bi dayo bi mu am ci làmb, bés bi doo tëgg toog ba guddi xam ne tey Modou Lo am na adversaire.
Ma la waxee war rabbul kaabati, Modou Lo bi ma ànd ak moom stade Léopold Sédar Senghor, làmb dama ciy ñëw nii rek pour la forme ak traite. Taïba Ndiaye day jóg, Kër Bakar day jóg, Kër Malle, Minam, Mbayeen, Daaf, Jinge, waa Kébémer, waa Ndëkku, waa Ngaay Mexe, waa Kiwi, di woo waa Kébémer, di woo Serif Almami Aydara. Maa ngi woo waa Daaf, di woo waa Kër Baba Alima, di woo waa Jinge, di woo waa Baal Diop, dëkkub Serigne As, waa Ndomor, Taïba Sanc, Taïba Xabbu, Kër Malle, Minam, Mbayeen, di wax ni couronne bi ñëw na, Yàlla na fi yàgg.
Lii ma gis daa mel ni du ko bëgg a duma de.
Waaw, mais faalu li maa yurid.
Naka nga nar a indee Modou Lo ci biir stade?
Faalu li maa yurid, Yàlla lu ko soob dina ko def. Faalu li maa yurid.
Dafa dem ba def leen mujj dépassé.
Li ñu nar bari na. Open press bi Modou dala bëree ba léegi, Serigne Cissé ci doog a taxaw.
Ah.
Bis bee ni toll. Du nu ko caaxaanee.
Lu tax bis bee ni toll?
Du nu ko caaxaanee.
Adversaire bi la wala?
Du adversaire. Modou ko toll, jaral nu ko ñu taxaw ci wetam. Ngir lan? Wax ji.
Yéen mbaa du ngeen ko duma.
Wax ji moo tax ñu takk sunu garde bëgg a jaamarloog Ama Baldé.
Mais xale bi ngeen di dajeel, xam ngeen ko?
Xam koo tax ñu mën a dajeeg moom. Xam nga Yékini ak Balla Gaye dañuy bëree, mu ne ko dama laa xam te xamuma la. Lii xew fii nag dañu koo xam.
Da ngeen a xam Ama Baldé.
La cinquee nga xam ne Yàlla doy nañu ci bis bi.
Ndax dina jur jàmm.
Yàlla na nu Yàlla dimbale ba la cinq.
Naka ngeen nar a ñëwee ci bis boobu?
Ñëwin wu kenn mosu gis, wu doy waar, wu yéemee, ngemb sunu mbër, ngemb gu kenn mosu gis ci àdduna. Modou, mboolem ku koy ñaanal yaa ngi ci bis bi.
Modou dajale de ba jàmm la.
Waaw, Modou tey dama gis ni dajale na Serigne Cissé. Ah, dajale woo kii sama waa ji.
Alaaji Massyla.
Alaaji Massyla mu baax mi. Ah, dajale Sa Touba. Tey Modou, est-ce que lii mës na ko dajale ci open press?
Ma ne ñun nga gis paa yi ne ci ruq yi génnunu, ñun ñoo génn ndax combat bee doy noonu. Loxo laa bëggul mu jóg.
Bésu lamb ji da ngeen di ñëw stade indi booy.
Mos nga maa gis ma sol blouson?
Déedéet.
Massyla day def faaru mbaam, ma def blouson, ñu dar Modou.
Ah.
Maa la wax li Baye Balla. Stade ba ku ma fa dëgg, man Serigne Cissé mu Serigne Babacar. Xam nga luy tax ma génn stade ba? Ñu ne Modou wàccal Ama.
Ah.
Moom fay génne.
Fii ngay waxee de.
Fii laay waxee. Li ma bëgg Yàlla laa cey xaar te Yàlla laay ñaan mu may nu ndam. Ndax nit boo àndee ak moom ba dara dul dara, ba mu dégg roi mu am combat bi, da nga koy yóbbu jiite ko, gunge ko. Moo tax ñëpp génn Baye Balla. Ana waa.
Pikine.
Waa Pikine nga fa dem, fekk demoon nañ seeti leen ci stade Alassane Djigo. Gis nga xale bi ni mu def Pikine.
Gisuma ko man, Modou rek laa gis. Bu ma paree ci Modou soog a gis keneen. Gisuma ko de.
Ah, démb gisoo stade Alassane Djigo?
Modou laa gis, gisuma kenn. Modou laa gis te moom laa ne jàkk.
Démb gisoo Jules Balde, gisoo Pathé Balde?
Gisuma Sil, gisuma Pathé, gisuma kenn.
Démb gisoo Eumeu Sène, sëtub Samba Xoyaan?
Kenn, gisuma kenn.
Ah.
Wasalaamaaleykum.
Dégg lamb musulaa nax, da ngaa màggee ci keppaaru lamb. Ma gis ngay topp Bekka, ma gis ngay topp Papa Bécaye Mbaye di ànd ak Modou Mbaye. Lamb mënu laa nax te mënu laa dépassé. Dem nga Pikine démb, ñëw Parcelle tey. Baye Balla, Modou pare na, loo sira ma ca ndam pare na. Sëñ si la nee na la léegi dañ ko, sëñ si la nee na la dañ koo xam te xamuñu ju. Pied droit la ak garde normal.
Pied droit ak garde normal.
Ah, pied droit ak garde normal.
Pied droit bi nga.
Ama Baldé mooy pied droit.
Da nga yaakaar ne Ama Baldé pied droit la lay indi?
Non, pied Issa Ama Baldé gauche, loxo boobu mu yaakaar Lac de Guiers 2 moo ëpp Lac de moo ëpp Ama Baldé doole.
Ama bu defee changement de pied nag?
Maîtriser.
Ama bu defee changement de pied nag?
Non, mënta nekk. Bu changé bëre mënta nekk. Bu mu bàyyi yoonam rek, li mu doon bëree dañ koy ñaan bu mu ko bàyyi. Fii lañ ko daanee woon.
Bu fi talee jaar wut si la.
Mais amul problème, Modou Lo loolu da cee ay li muy bëree daa arrangé Ama. Est-ce que doo dem Baye Balla?
Ma dem, ah, loolu laa bëgg. Micro fil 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 ay gàddu waaye. Waaye Ndiouga Dia, Père Ndiouga Dia, tey fekk si nañ la ci sa dëkk nag tey.
Sama xol bi sedd guyu nag. Mais na wala gu mbottu nag. Parce que nag mënees naa luyee siège ak baas ak i tib. Waaye doomu aadama kenn mënu koo luyee.
Mënu koo luyee.
Modou Lo daal su demee ba këram tëdd war naa jàngatal boppam. Xam na àddinaa ko bëgg. Modou amul ay fans. Àddinaa bëgg Modou. Parce que ni fi daje tey gis na fa daje. Modou Lo depuis carrière am ba tey jii li ma gis ci mbooloo mosuma ko gis. Kon bu demee ne dafa toogaayam te ba xam ne bu boo dee royuwaay daam noo war a mel, bu la ñëpp yaakaaree daam noo war a taxawee. Maa ngi ko ñaanal bis bi mu jëm, waaye yal na ko ci Yàlla may ndam waaye ndax ndam rek ko arrangé nag moo nu arrangé ñun tam.
Mais tey ngeen di bëri koo xamante ni dafa soxla titre roi des arènes bi, daf leen a yàgg a topp ca stade Caroline Faye, topp leen fu ne pendant des années pour bëri ak yéen. Tey doon daanaan nag def ay révélation. Tey mu nekk xale boo xamante ni xale bu naqaree bëri la. Tey jii boo doon conseil Modou Lo, lan nga ko conseil ci combat bi?
Wax ja farankalaayu la koy topp 5 ans wala 10 ans, ñu ne déetawaay mu defi mois, ñu ne déetawaay mu def ay jours, ñu ne déetawaay ñu ne ginnaaw suba la. Man de yaakaar naa ki yor yëfam toog ci ki ko soxla lu mu ko gën a bëgg-bëgg, ki yor yëfam war na ko gën a bëgg. Mbir mi caaxaan day jotule wu ci Ama. Dana bëre de, dana xeex de pour jot ci lay joxe ndam li nag. Yàllaa ko moom, man du man. Ñoo ngi koy ñaan suñu borom it, waaye na rek day ñëw jël couronne bi noonu dem. Loolu day yomb lool, day yomb torop.
Tey état de forme bi Modou Lo indi tey ci open press bi, gis nga ko tey?
Macha Allah, kontaan ci parce que depuis ma naa la 2 ans ma moom chaque jour jékki fee ñooy nekk depuis 2 ans, waxuma le jour de 2 ans.
État de forme bi mu indi doy na la.
Macha Allah, tabarikalla, ndax doole nga fa, coffre nga fa, physique nga fa, bëre baa nga fa, xeex baa nga fa, te loolu rek lañ soxla jour ci loolu rek lañ bëgg.
Bu combat bi gaawee, Ama Baldé ku ne xam na ni.
Su gaawee maa man, bu yeexee maa man.
Du ma ni nam xam nga ko Ama Baldé.
Bu gaawee maa man, Baye Balla ma yombal la ko, bu yeexee maa man.
Mais yow Ama Baldé, yow xam nga Ama Baldé ci.
Sama doom la, dafa marqué empreinte am bak si.
Ci fital
Dama koy jox faveuram bu baax. Champion la, doomi ndaanaan la, fa layee baayam la gars yi ñàkkoon moo ne moo ko war a am. Dëgg la, am na ci droit, waaye nag dama ne la su gaawee maam man, bu yeexee maam man.
Waa Père Ndiouga, fan nga teg lii?
Am yaakaar ci sama mbër ak confiance totale te nekk ak moom xam ko nag.
Ama bëgg na roi bi de, bëgg na ci roi bi yóbbul ko waa Pikine.
Waaye man bëgg naa
Te Modou Lo nee na man maa ko moom maa ko gën a.
Dem Màkka suba, waaye mënu ma ko def. Su ma sañoon dem Màkka suba seetlu ji Seydina Mohamed, mais mënu ma ko. Mbëgg nag kenn mu ko tee nit.
Waaye am na ku la mën a jox billet tey tey tey, suba suba nga dem Makka dem si.
Waaw, loolu ma naan rek, waaye nekkagul. Waaye nekkagul, Mame Balla.
Wax nga ma wax, waaye wax laa la wax de.
Waa dégg naa wax jeeb, dégg naa ko, waaye nekkagul. Man tam xam naa wax laa la wax, Mame Balla.
Mais Père Ndiouga daal, bés bii daal, wax dëgg Yàlla, en tant que expert, xam naa ni Parcelle nga dëkk, Modou Lo Sa doom la, mais xam nga ku xam Père Ndiouga Tine xam ni c'est un très grand champion, mais bés bi lan moo koy gagné bés bi?
Lépp lu mbër di def pour war a am ndam def nañ ko. Entraîné na fan war a entraîné, xeex na fan war a xeexee, am na physique, wax naa la ko léegi, am na doole, am na coffre, mën a bëreeg mën a xeex, kenn dootu ko jàngal.
Moom Modou Lo?
Déedéet, kenn dootu ko jàng. Ku ne la man la ci sama bopp laa koy commencé. Wër ngeen coach yëpp fi nekk, maa ko jàngal xeex wala maa ko taxaw mel nii wala maa ko jàngal bëri, du dëgg, don la. Ñun dañuy motuli rek, ñun dañuy motuli rek. Kon nit ki bu fekkee bëggoo bokkale, bëggoo wax lu dul dëgg wala ngay wax ëllëg lu ñu lay wokkee, da ngay wax dëgg. Dama la Modou li am Yàlla moo ko may, ndimbalu suñu borom la. Xam nga fi nekk lan bëgg le suuf si nu am jàmm, moom mu am jàmm, Yàlla am jàmm, nun nu am jàmm, ñu dajee Yeewu Askan Wi, ndax yàgg na, toogaay bi yàgg na.
Surtout dafa yàgg.
Waaw, daa yàgg, daa yàgg. Moo tax mu bëgg daal dara bañ leen a jot ba le jour si ñu Yewwi Askan Wi dem doxi leneen.
Looy wax supporters yi, ndax coow li ci pindub teen bi gaa ñi amul baag la rek?
Nañ am yar ak i teggin. Ko amul baag da ngay xaar ñu rootaaleel. Nañ am yar ak i teggin. Ko amul baag da nga naan tekk bam ni baag root rootaaleel la, waaye boo newul tekk danañ root te duñ la rootaale. Ñi amul baag nañ na tekk ànd ak yar ak i teggin. Loolu lañ sant ñu nekk Parcelles Assainies, di ko sant ñu nekk Pikine. Lamb ji foog ree la, benn takku seen leen liyee, kenn ku ne yaay mooy sa morom teraanga. Modou Lo bu am ñaane Ama Baldé du am jàmm, Modou Lo du am xaalis. Modou Lo bu ko Ama Baldé ñaan leen moom ñàkk am jàmm, Ama Baldé du am xaalis. Nañ ñaanalante jàmm ak sutura xéwal ba dajale sorti. Lamb du guerre de.
Mais li ma ci gën a neex mooy message bi nga xamante ni Modou Lo lancé na ko tey ci supporters yi. Moom la Ama Baldé wax démb, sànnilowul kenn xeer, xeexlowul kenn, ñaari mbër yi lañ soxla ci biir enceinte bi, ñoom ñaar ñu wane seen bopp. Loolu dañ koy xaar ci champion.
Waa léegi ki nga xam ne mooy gagné millions yi, gagné tàccu yi, yor kaat kaatam di tëdd ci villa bu rafet, yow nga fay sa bee di ko seetaan, bu la ci duma yóbbu la police, defat la ci yow. Nañ góorgóorlu, buñ xuloo, bu nu xeex. Ku ci xeex yaa xeex sa bopp. Xam nga nag bu fekkee ñaari listan yi ñoo ne xeex loo wunu kenn. Waay waay, ku xeex yaa ñàkk jom waay. Bu nu xeex, bu nu xeex waay, bu nu xeex waay, bu kenn xeex.
Loolu nag kii day sama rak, kii ñoo bokk xaali mbay dogo, kii ñoo bokk sama xarit Pama Kumba Mbay, Moussa Yacine Mbaye ngi nii, ndaanaan bu mag bi ci parcelle. Maa ngi lay nuyu.
Maa lay sant Medoune, maa lay sant bu wér a wér. Tey nag baat bi daa xaw a dee.
Mais lu ko rey?
Waa xam nga nekk ci Waaw, te bés bi ñëwagul.
te bés bi ñëwagul.
Dañu nekk ci ay répétition, nekk ci ay animation, nekk ci forme sabar rek dafa metti. Waaw, ñu nekk ci préparation bi nag moo tax baat bi dee. Waaw, loolu rek la.
Mais le jour du combat, ñaata sabar nga bëgg a indi?
Waaw, comme ni ma daan indi rek. Xam nga ñun làmb, ñun wax dëgg Yàlla dañ koy dund comme nañ ko daan dund rek. La ñu daan may mooy 15 sabar la ñu daan may, moom laay indi si làmb ji. Ñun làmb duñ ci gan, yàgg nañ tëgg làmb. Ban dee xale ba léegi ci lañu commencé tëgg làmb, kon ñun làmb duñ ci gan. Waaw koy.
Mais démb damaa gis sa frère Pekaay Mbaye, jëri jëri bi ma gis ko démb li mu préparé ci Ama yee ji. Mais loolu mbaa du riiral stade bi? Lan nga indi, wax ko askan wi, wax ko ñi lay seetaan, wax ko waa parcelle.
Waaw, mais loolu Pagaye Mbaye kooku sama waay la, sama rakk la, sama xarit la, ñu bokk suñu dogo. Kon dama koy ñaanal jàmm rek, mu indi lu neex, ñun tamit ñu indi lu neex, ndax indi na Ama yee, waaye indi na ñun tamit. Dégg nga li ma indi tey, Ababacar Mbaye bi, te am na loo xam ne dajeeguma ko nag. Incha Allah dañuy bàyyi ba bis ba.
Non, da ngay wax rek.
Si.
Mais loolu doo ma ci ñamal tuuti?
Non si, loolu parce que dama ni Ama da ngay jaay fit. Xam nga ne laal nga laalaake. Dégg nga loolu ci.
Mais loolu garaaw na de.
Loolu dafa yéeme te am na dama la si ñamal.
Mais loolu lu ngeen ci bàkk?
Non, loolu dama la si ñamal tuuti rek. Dama ne Ama ndeke ja ngay jaay fit, xam nga laal nga laalaake. Ma ne gidda waratal kin càppa ce takki sa kin rajaxin, waaw.
Mais loolu boo ko waxee Pekaay tontu la fële, loolu dina garaaw nag ci biir arène nationale.
Waaw, loolu mooy neexal làmb ji. Xam nga làmb géwal da cee bokk. Waaw, ñun dañoo tëgg làmb bu ne, bis bu ne dañ ko indi ci làmb. Kon ñun bis du rëy ba jaaxal ñu.
Bis dootu leen dépassé.
Bilaay wallaay.
Moussa Yacine.
Maa ngi koy ñaanal nag jàmm, sama rakk jooju, mu ñëw ak jàmm.
Pekaay.
Ñu ñëw indi Pagaay Mbay, waaw. Mu indi jàmm, ñu indi jàmm, indi fair play. Làmb ji neex.
Bëri ko ci fair play.
Rek.
Ku ne ñibbi, ñaari mbër yi loolu la ñu woote.
Loolu looy dëgg. Loolu lay dëgg.
Père Ndiouga nee na léegi ñaari mbër yi nga xamante ni ñoom ñoo encaissé seen i millions, di dawal seen i 4x4, tëdd ci village bu rafet, Segam ñoom ñoo xeexlawul kenn ku dof dof lu ba xeex ci ba nu yóbbu la police maa nu toj sa bopp, yaay perte.
Mais loolu yaay perte, yaay perte, parce que Modou ak Ama ñooy bëree, te bu lii lépp passé, lamb la nii rek, animation beeg pour lamb ji am taar. Mais bu loolu weesoo, ay doomu ndey lañu. Modou Lo, ku ko xam-xam ni amul benn problème, barke sëñ Babacar Sy, amul benn xarma yàlla kenn. Kon nañ koy ñaanal jàmm, mu ñëw indi fair play, ñu bëre ko ci jàmm, ma duma ko nag, daan ko nag, mu jeex, waaw.
Mais maa ngi lay jaajëf.
Kontaan naa.